Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa habibihi wa Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mu ngi sant Yàlla bu baax baax baax, di ñaan ci Yàlla ngoon gi, ngonal gi, ngont gi, Yàlla na mel ni Badar ci barke Serigne Ablaye taawu Seydina Isa ruuxillahi. Nu ngi andi lépp Serigne Ablaye, Baye Ablaye, ay rakkam, doom, sët, jarbaat yëpp daal, ñu ngi ànd ak ñoom di leen wax asalaamaaleykum. Xanaa imaam, jaajëf. Maan merci. Pape Seck, jërëjëf, wax bi rafet na. Sama nijaay, gis nga dafa leer, dafa sañse tey, dafa sañse. Ah, mais ñeme ñul ba ñëw tey, jarbaat la ñëw. Siyaar naa la bu baax a baax. Jaageen jëf sëñ Cheikh, jërëjëf. Yaa ngi tudde de imaam bokk imaam moo professeur, jaajëf. Waaye suma rak, sama mbokk maam Mbaye Dieng, noo koy ñaanal yal na leen Yàlla defal ndam. Cheikh, jaajëf Ida, jaajëf daayira yi, jaageen jëf. Alhaaji Seydina Issa Diop, jaajëf. Baye Yaxya, jaajëf. Defe naa 20 ans ngi nii, 20 ans maa ngi door a gis Maturin ci tànk libaas Maturin, ah, 20 ans. Keroog ba ñu escorté sëñ Ablaye jógee tey, dama koy bëgg fetal ci autoroute bi ba léegi gis du ma ko jël. Waaye dafa mel ni tim Alaaji Seydina Sall mu Serigne Ablaye mu ngi fi. Lu ngi nii ñëpp xam ngeen ne incha Allah timis duñu fi fekk, ndax mooy diis damay tas comme ni may def fépp rek ñu dem incha Allah. May sant Yàlla bu baax, di gërëm muy daayira bi ñëwoo fii. Defe naa ku ma xam, maa ngi koy wax, man mbooloo yekkiwu ma, man xaw ma fu bare fu bariwul. Maak ñoom ba bii may ñëw sequma ak ñoom 1000 francs, naka ñëpp dégg. Lii may def commerce wu ma ci, ut ma ci, utuma ci tur ci réew mi. Bàyyi lay Yàllaa ko yónni. Mag ñi yor ko mu jox ko sama baay, sama baay dem ba dugg rek dama téyel ba suma yëf. Loolu rek lay dox. Xam ngeen ne maa ngi dem fu gën a sori fii, dem fu gën a metti fii, dem fu gën a néew fii. Bu ko defee xale yi daayira bii ñëwoo fii, nu ko leen di félicité bu baax. Di félicité itam ñi leen di animer seen guddi ci ubbi léegi wax, parce que ñoom ñëpp koo ci xool bu dul sama jarbaat doom la ci man. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee dama bëgg ñu def ay brique yu darsu al islam intilaaxun laa jumuud. L'islam diine juy dem la, amul fu muy taxawe, amul lu koy téye. Bu ko defee bala ma ciy dugg ñu wax rek la may wax. Maamu lay maa ñoo xayrul wara Muhammad.
Limaamu Laay Maadi xayrul wara Mamadu.
Limaamu Laay maa ñoo xayrul wara Muhammadu.
Limaamu Laay Maadi xayrul wara Mamadu.
Bu ngeen xamul góor gi moo feeñoon fa Makka ñuy baax, moom la wala moo lu feeñ yoo.
Limaamul Mahdi yu lay saw tur la ñu tàmpe ca peer ya. Boo yow tabala jiim lay laa ilaa leer gay dolli. Pey ba muy sekk taabal ja janoo ak maam bu ko réew Firdaw si kontaan ngir ñu ngi bëggal ngaay la su ngeen yaboon am ngeen mor. Yaa ma gaayu gëm naa kumar di gana si géej weer ya ngi waawa. Waaw, ku xam bay laay te xam na bi laay ne moom ne maa du laay ak seen moo woote di. Wax leen, wax leen ma dégg. Waaw, ku gëm na bi gëm Limaamu Rasuulullaahi ngëmam dafa ñaaw ndeka baga jàmmalay. Feeñee fa yow dañu kalaame bu lay réer ndalam mag we fees na lool. Sadio Fudu. Ndegum toolu leen ci nasaraan Yàlla yakal nga suur nanu jombaxaar. Ñu daan wir de ak sikar day fay ca saw ndax Limaamu dem na war gaal du Sadio Fudu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu ngi dalal bu baax suñu mbokku murit yi, njabootu Sëñ Tuubaa bu baax gi, ñu ngi leen di dalal yéen ñëpp, di jéggal bu baax sunu kilifa gi toog muy Papa Ndoye. Papa Ndoye, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Soo gisee Mamadou Lay njiit ak ña ca des ne leen jërë ngeen jëf. Bu ko defee, al islam intilaafun la jumuudun. L'islam du diine ju tëju ju am fu mu yem. Boo doon sungom la.
Bu doon singom la du sàlli, l'islam bu dee tàngal la itam du sàppi. Moo tax suñu Borom wax ni: yuriduuna an yutfi'u nuura Allahi bi afwaahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nuura walaw kariha alkafirun. Huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diinil haqq liyuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha almushrikuun. Aaya bii mu nga Tawba 32 ca aaya ba, 33 ca aaya ba. Mu ñëwaat ci Safi, waxaat wax bu nuroog boobu, mu am benn différence fële li la wax an, kon an yuriduuna an Safi, mu ne yuriduuna li, muy différence ci ñaari aaya yi wala ñaari suura yi. Yuriduuna li yutfi'u nuura Allahi bi afwaahihim wallahu mutimmun nuurahu walaw karihal kafirun. Neeti huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diinil haq li yudhirahu ala diini kullihi walaw karihal mushrikuun. Nee na dinañu def lu ne pour sama diine taxaw, dinañu def lu ne ngir l'islam fay, dinañu def lu ne ngir man Yàlla li ma bëgg du am. Fële ne Yàlla na maa bañ. Wa yaba Allahu illa an yutimma nuura. Fii mu ne wallahu mutimmu nuura. Nee na bu fekkee da nga bokk ci camp wu kufaar yi, ñi nga xam ne dañ leen tudde ay mécréants, ñu weddi, nee na mënoo tax wala nga am doole ba sama leer gi diine ji du dem, dara du ko téye. Bu fekkee da nga bokk ci mushrikuuna yi itam, nee na mënoo fexe ba diine ji du dem fa ma ko soxla. Ñu laaj Aïcha, sunu maam ju baax bi, ne ko waaw, dafa mel ni lislaam day la mu doon tex lépp dox lépp jeex na. Mu ne déedéet, daa di jàng huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil haq li yuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha al mushrikuun. Nee na ba ko Yàllay wax, day wane ne diine ji am na fu mu commencé fii, waaye nag am na foo xam ne buñ fa tolloo itam, bu doon dillante bu xaw a gëmm, am na lu ñu koy umbe ba mu gën a tax. Bu ko defee lislaam nee naa la du taxaw, lislaam du suufe, lislaam du sàppi, du sàlli. Bu nit ñi bëggee kanam la jëm, bu ñu bañee itam kanam la jëm. Am na ay facteur ou ay élément ci biiram yoo xam ne daf koy permettre moom l'islam jamono ju ñëw mu ànd ak jamono ji. Bokk na ca facteur yooya muy charia al islamiyya. Gis nga charia bi gën a am murunatu, maanaam bi gën a souplesse ci àdduna mooy al charia al islamiyya. Amul foo ko yóbbu te mënu ko atte bu fekkee ña ko càmbar na ñoo ko yor, xam nañu lan moo di al shariatul islamiyya. Moo tax soo ko bañee fii, danga koy jël fii. Waaye ñu ngay dem, di dem, di dem, di dem ba jamono yëngu, am koo xam ni man lu ma baax baax, Yàlla tuddul sama tur ci Alxuraan. Lu ma baax baax, Yàlla waxul ak yonent bi ne ko xaar leen diw. Gis nga facteur essentiel bi nga xam ne tax na l'islam du suufe, du taxaw, du sàppi, mooy kuy ki Yàlla tànnal boppam. Li ne ci àdduna lu mu baax baax, lu mu baax baax, Yàlla moom am na ku mu choisiral boppam.
Kooku ba mu koy choisir, imam la ko tuddee. Yamul ci imam bi, al mahdi yu la ko tuddee. Non seulement iliman la, secteur boo dem da nga ko fay fekk mu doon fa iliman. Bàyyi lay secteur boo dem, xalaat boo yor lu mu rafet rafet, soo ñëwee fekk mu teg lu jiitu loo xam ni looloo moo dàq sa bos, moo xam nitu àddunaa ko defar wala beneen nitu leneen. Moo tax iliman, moo tax mu am fayda yi nii maa ngi ci seen kanam, xool leen ma te roy ma. Lu ngeen wax maa leen ci man, lu ngeen def maa leen ci man. Mais moom rek moo ko sañ a wax, moom rek moo ko sañ a wax. Ñuy dem di dem, malheureusement boo xoolee àdduna bi li mu yëngoo, li ko yàq benn facteur la. Facteur boobu dafa dem ci maa la, maa la, maa la gën a, maa la gën a, maa la gën a, maa la gën a, maa la gën a rafet, maa la ëpp askan, maa la gën lii, maa la gën lii. Moo tas àdduna de, moo tas politique bi, moo tas économie bi, moo tas social bi. Ku ne am nga loo toog loo xam ne defe nga ni li ci des, ña ca des duñu dara. Bàyyi lay ñëw wekki bëñ boobu yi metti, teg fa lañ mu ne kenn fi baax kan la, mu ne Yàlla. Kenn fi ilif kan la, ñu ne Yàlla. Kenn fi jiitu kan la, mu ne Yàlla. Bàyyi lay ne kon nañu jël suñu lépp delloo ko. Yamu ca, dañu koy delloo suñu lépp ci tawxiid dundin, waaye dañ koy delloo suñu lépp ci njubbu muy sant yi. Sant yi nañ santulaahi bi nañ ko gën a xalaat te gën ko dund. Wax naa leen ba tàyyi ne leen Roger Garab bi nee na, Roger Garab bi nee na waa àdduna lan la ñu rayee Hitler. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lañ ko xeexe ba mu jóge fi moom la ñëpp di def, mooy maa la gën a, maa la gën a, maa la gën a. Feebar boobu moo génne Iblis ci système bi Yàlla soxlaal boppam, mooy ana xayrun minhu. Bàyyi lay ñëw saafara yooyu yëpp. Bi mu ko saafara, wax waxam bu rëy ba foo jógee, bàyyi lay ne ñaar yi bu la neexee nga askanal ma fa, muy ñaari dëkk yi. Neel Makka laa jóge, juumoo, ndax fa laa juddoo. Su la neexee neel Medina laa jóge, ndax fa laa génn àdduna. Naaw naaw dal ngo. May wax ne lii may wax, fu ngeen ma yóbbu ci àdduna, man naa ko défendre man. Mooy jëmm ji tëdd ci Yoof, mooy Seydina Muhammadu Rasulullah ci léppam, ci léppam. Du ruux, du leer, du ko sikar bayre moom tàng, du réincarnation. Moom la, moom rek la, dara manqué. Li ngay xame ne moom la, yonent bu ko Yàlla yónnee, bokk na ci màndarga ya, daf koy jox xam-xamu lii ñëw, mu wax ko xabaar ki nit ñi dégg ko te duñ ca mën a dindi dara. Foofu bokk na ci li mu wax, day dox ba yàgg mu ne mag ñi xanaa gisu leen xënd xënd yi. Bàyyi lay la xënd xënd yi, mu ne xanaa gisu leen xënd xënd yi la naaw di dal muy aéroport bi. Aéroport bi fi mu ne bu yeboo ñu yóbbu ko ca ginnaaw Mali, fu ñu ko yóbbu baax. Bàyyi lay wax na ko, am na ba àdduna bépp seede na am na fu mu dem baax na, bu mu doon problème mu kenn manul dindi ci wéeru yonente ak limaamu lu day ni lu day ni janaaxu baxuuda muy laafu yoo lu day noonu jëli fi aéroport bi mënu ko wàññi ci wéru bàyyi laay mooy yeneen bi moom la. Almaharat Abdou Wali dox na ba ñëw ci faat bi, mu ne mag ñi waaw déggu leen coow, mag ñi ne ko coow, mu ne gis leen drapeau yi, ñu ne ko yan drapeau? Bàyyi lay ne xanaa.
Li ma jaaxal ñu ne xelal mu ne ñuy wax wax yi ñuy wax bokkul. Muy fu arab bi koy seex nañ ñëpp. Ñu koy dox 1887. Doom bay jërëjëf, lii ngay wax sosuma te billahi wallahi maa ngi jël sama bàmmeel teg ci kanam, xam ne dinaa dee, dañ may suul, damay dekki, te Yàlla daf may laaj li may wax. Mu ngay dox, génn na, mbokk yi sonal nañ ko, ñu xamul sonal nañ ko, bàyyi laay gàddaay na 1887, dox na ba agsi ci armeel yii ñu tudd armeelu Dakar Yoff. Mu julli fa jullit niiw, jullit niiw la fa julli 1887. Mag yi ne ko Limaamu lu xew? Mu ne leen op piyoon yi taw nuyu na ma, wax na ak man, jël na doomam setam jox ma muy hadiya ci man. Daal na mag ñi gisi leen ruuy, mag ñi ne ko ruuy, mu ne leen ruu yaa ngi. Daal na bu soobee ma borom, ñu ne ko, mu ne ko Yàlla bindi sharqan wa xarban yamin wa simal, adduna bépp xoolal terrestre bi, ku génn àdduna fii nga jëm, barsax baa ngi. Daa di ne fii laay la ñëpp yey leen fii. Xool géej gi ne waaye akamaa nga roog jahannama te muy moom. Sama am ne bu ëllëgee géej gi rek la Yàlla la taal muy safara fii. Billahi wallahi taala. Le 75 la armée la ubbi, kuñ fa njëkk a suul Salif lii lañ fa njëkk a def. Kon la bàyyi lay wax 1887 Parcelles Assainies Afrique si wala boog nga ne explosion démographique bi am ci diggante fi mu tëdd ak feneen. Xam nga kañ la ko wax? 1887. Léegi dagg aéroport ba jam ñaajo foofu def néegu ñax, bàyyi laay waxoon na ko. Mu nga naan marhaban marhaban marhaban, bàyyi laay lan la? Mu ne gaa yi gan ñaa ngi ñëw, gan ñaa ngi, gan ñaa ngi. Man ni naka gan ñan? Mu ne gisoo leen gan, àdduna jóg na, riir yi bare na, waaye ci seen kaw lañ jëm. Yaatal leen sàqe bi te xajal gan yi. Marhaban marhaban marhaban. Bi mu wëree def tuuram bi guddi gàddaay bi ba ñëw ngedd gi toog, keroog la na mag ne sama tànk bi fu ma ko teg, àdduna dina ko biiw biiw ne yamba di biiwe ak lem te rëf am wala am. Xool fi ñu toog tey, ana Pape Seck, xool fi ñu toog tey, imam, ana fi ñu toog tey. Waaye gaa yi marhaban marhaban marhaban, dal leen ak jàmm, nekk leen ak jàmm. Tariixa bu waay bëgg naka jël, lu waay soxla naka téye, waaye limaam mooy Mamadu. Wax ni lu Yàlla bind dina gàddaay fekk si. Xéewal yi day ñëw, xam-xam yi day ñëw, yaram yi day ñëw, xel yi day ñëw, xalaat yi day ñëw, xol yi day ñëw, dama iri conscience yi day ñëw. Waaye bul fàtte ne ruux yëpp dañ koy fekk fii. Àjjana ji ñëpp bëgg sax day gàddaay fekk ko fii. Sama maam nee na xool na bërëb ne mu ngi billahi wallahi wa taala ne àjjanaa ngi.
Fii soriwul. Gis nga, gis nga, gis nga, maanaam daal, maanaam daal. Barki Seydina Isa Ruhullah ibn Mariama, maanaam daal. Kon fii ma toog ak fu keneen toog, buñ ko xamee bokk na ci li seede na moom la, suñ ko xamul fekk na ci ñi bokk na ci ñi seede ne moom la.
Est-ce que
Lii ma lay wax sur le plan administratif, Maam Seydi li ëppoon ci suuf yi nangu na ko. La mu amoon ci certificat administratif bare na yu ma ci gis, bare na yu ma xam ne fii la commencé yam fii. Maam Seydi def te la muy def, jamono ñëw. Sama baay bu baax bi Baay Seydi Thiaw, sama baay bu baax bi Baay Ram Thiaw, sama baay bu baax bi Serif Abdoulah, ñetti ponkal yi, ñetti ji ñi Yàlla yi doon jeex. Réew mi soxla ñoom ñu réunion ne léegi bàyyi si caw ne mag ñi li sama maam waxoon nuñ ciy taxawee. Marhaban marhaban bi sëñ Ablaye ak Baye daan ne ko bu la neexee joxeel ba joxe jàmmalaay yi. Baye Seydi Thiaw joxe ñaata hectare? 364 hectares. Ñi xam ñëpp xam ne mooy dawrul falaki. Gis nga hectares yi ngay gis lim bi am na lu mu lay wax ci wàllu arithmétique, am lu mu lay wax ci wàllu philosophie, am lu mu lay wax ci baatin. 364 yooyu. Bu ko defee Seydina Isa ñëw na muy doomi Seydina Muhammad réalisé lu rëy loolu ci déeyoo ak jaraafam ji kii fi toog tey ak Baye Ram. Waaye ñuy demati Yoff soxla déeyoo paparaan créé APEX si Baye Ram jox leen lépp ba ñu réalisé lii tey. Dama ne jamono bii ñu toll ku fi am benn mètre suuf yaa ngi teg sa lépp mu jaral la lépp. Ñu ngi xeex fu ne ndax suuf. Sëriñ si mel ni man fu leen neex ci réew mi nangu nañ. Mag ñi ñoom dëggal seen waxi maam, jël li ñu moom jox réew mi. Moom la xayal tuma diina bàyyi lay jël na ku dem ila yi na muy jaayu ak njañam. Bu ko defee xam naa la ca des muy stratégie yi nit di yor ngir bu soxlaa soxla bu faj. Ginnaaw bi ma waxee lii, fu ma dem wax naa ko. Man damay wax ni sëñ Ablaye lii may wax ba mu koy wax nun du judduwunu, mu koy wax ba nu judd, parce que ñoom ñii ñoo doon seeni benjamin daanu. Booba bu si kar demee ba na teg sëñ Ablaye bokk na ci yamu daan wax, waaye ana Yoof, ana Yoof. Bu ko defee am ñu jóg jàkkaarloo ak ñoom yëngu daam kañ tàllal ko ñaar loxo ya yëngu yëngu. Bu ko defee Baye Ablaye jaabu daal di dox doxam. Bu ko defee fi ma jëm moo di propagande wootewuñ wujjiwuñu, dañuy informer àdduna la amoon ca Makka ak Medina, tax gaa yi yor fas ya jaasi ya di rey. Kañu yónni woon loolu moo feeñaat Yoof. Bi mu ñëwee nag dana xarewu ma xare jaasi, defe naa xare bi mu ñu jox Baye Ablaye yor na ko ay at at yu bare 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 bari, ñu am chance su bokk ca xare boobu muy bi civilisé.
Bu dal boobu, xare culture boobu, xare xam-xam boobu, xare yiw boobu, xare rafet ak nekkin boobu, xare xam nooy tudde boobu, boobu rek la ñuy continuer di wax ñëpp ñëpp. Damay wax ni bu àdduna bépp dajewoon, ñu toog, ñu ne leen bàyyi laa yee yonent bi suñu jaan wàcc na, fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Lii rek defe naa man bu ma fi jógee léegi, ku ma kasawaat ci jëma xamul, bu ñu desee doo ma xàmmee. Soxlawuñu daraja, waaye li Yàlla def daañ ko wax ba ba muy dugg bàmmeel dañ koy wax. Seydina Isa alayhi salaam mi ñëpp doon wër, ñëpp doon wër, muy doomu Mariama, mu nga Cambérène tëdd ci yoon Yàlla Musaa, mu ngi ci wetu bàyyi lay tëdd di Seydina ma ñoom ñu bàyyi ñu fi nag gën di jàngale, gën di jàngale, gën di jàngale. Gis nga bu ma nee stratégie lay waxtaan tey di dollar rek ñu jox fii. Xam nga jullit ñi, ñii defe nañu ni lépp kat na, ñee ngi fetal, ñee ngi yor jaasi, ñee ngi yori bomb. Mais yow ku yor jabar ju rafet, xamoo valeur jabar ji ba bàyyi ko mu dem, bu ko keneen takkee defar, bàyyi ko. Nii lecture bi ma am, Yàlla daf ñu jox diine, ñun ñu téye xob wi, xob wi, ñi gëmul diine ji jël ñam wi. Moo tax saw maam Sëñ Tuubaa ne laysa al ilmu bi kasrati riwaaya. Sëñ Tuubaa nee na loo jàng-jàng te xamoo lu xew, xamoo dara. Bal annahu nuurun maa diraaya. Yàlla bu fekkee day fexe pour gagner, yow nga ne doo fexe bëgg a gagner, foo jëm? Jëlal Badr. Yàlla bi mu bëggee jullit ñi daje gagner Badr, yonent bi la bëgg la jëkk a préparé psychologiquement. Dafa taw ba ñëpp tooy, seen yaram set, mu sol yonent bi alayhi salaam gëppentu, mu nelaw. Bu muy nelaw mu wan ko ne ko yonent bi nee na bi may nelaw maa ngi gis jullit ñi, maa ngi gis yéefar yi, daanaka matuñu 100, ëpp nañu ay junni. Yàlla wan ko ko ci nelaw ñu tuut. Ñu dem ba mu jóg songoo jóg armée ci l'islam bépp, ku xool yéefar yi am la yonent bi amoon ci bi muy nelaw, maanaam ku xool rek da ngay gis yéefar yi ëpp ñu 100. Ba pare yéefar yi ku xool jullit yi mu mel ni 10,000. Jullit yi seen xel di gën a dal, yéefar yi gën a tiit. Stratégie la. Mais ñun ñu ne yàcc defe ne Yàlla day jóge ci kaw rek la ñu. Jamono bii ñu toll ko amul pexe yëngu boo doo dem. L'islam soxla na ñaar ci ñaari secteur. Économie bi war na taxaw, waaye itam côté militaire bi waxuñu pour xeex, mais war na taxaw bokku ñu gis bàyyi ñu xel. L'islam jaasi taxawalu ko. Yonent bi xeexul pour ñu gëm, dafa xeex pour ñu déglu ko. Ku déglu ba pare boo bëggee gëm gëm, boo bëggee weddi weddi, mais xeexul pour kenn nekk jullit. Ba mu ñëwee nag mu gën ko saxal. Bi mu ñëwee dëkk Yoff gi doon na bu ñuul kukk ne bi may ñëw andi waalewu ma sax man Limaamu saatu su ma satee xalima. Soxla nañu alal, soxla doole. Fan la ko waxee nee na wa aydan azurukum fi basatinikum bustaani dunyakum wa bustaani axiratikum, bustaani xayaatikum wa bustaani mamatikum, wanzurukum fi xayaatikum wa kayfa tasnauna Fi fitnati dunya wa kadkadiha wa maamiliha. Wax bi ak a gàtt, waaye damay wax ni bari na ciy wax soo ko yóbboon ba ci dëkk bi gën a naat ci àdduna, boo leen ko joxee ñu bàyyi ci xel, ndax ñoom la ñuy xalaat àggaguñu ci wax ji Limaamu wax alayhi salaatu wasalaam. Nee na maa ngi leen di xool ci seen tool yi, seen toolu àdduna. Wax yi bu ko firee ak daga naan wax te di toolu àllaaxira. Àllaaxira benn tool la am muy àdduna. Ku yul fii bu ëllëgee doo am dara. Soo nee ak day mel ni da nga leen opposé. Di leen xoolit ci seen toolu dund, wax te di seen tool yi dee. Ku liggéeyul ba ngay dund, xanaa nag doo ne ci biir bàmmeel di dund di liggéey. Kon daal di ne nag maa ngi leen di xool ci seen dund, naka ngeen di taxawee ci fitna jë. Bàyyi lay ne fitna ñaar ñoo ko seq, kaddi kaddi, olof naan mu ngay kaddi kaddi, muy lu metti, wa ma amiliha ak yu neex yi nga xam ne ku ko gis xam ne. Kon bàyyi lay bañul ñu am, bañul ñu xam. Bu ko defee bu may xool damay tënk suma wax ci lii, mooy lii am am na du dañ, mooy xayrul xalq maam Seydina Isa Ibnu Maryam. Nu ngi sant Yàlla ci bi ñu ko gëmee, waaye ñu ngi jëfandikoo nag la mu wax. Nañu nekk benn, nañu nëbbalante ay, nañu moytu suufeelante, nañu moytu lu ñu def rek àdduna la ñu ko jëmee. Moytu, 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 moytu. Buum gi ñu fi bàyyil nañ ko téye. Buum gi mooy lan? Mooy xablullahil matin. Buum gooy téye ngir jëm ca Yàlla ga ca gën a dëgër moo di la ilaha illa Allah. Bu ko defee maa ngi àndaat ak Baye Abdoulahi, àndaat ak ay rakkam, àndaat ay doomam, àndaat ki sëtam ak i jarbaatam, àndaat diine jëpp, di leen wax jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dang ñuy may 5 minutes libaasalaay Rasulullah. Bu ko fi ne rek nga jox ñu ko fi te daw julli ji. Libaasalaay Rasulullah bàyyi lay bu baax.